Waa gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Balla Gaye coow li bari, nit ñi ne làmb ji du am far, làmb ji ñëw ne tangax suñu ko. Ñoom ñaar tey lañu war a def face à face, huis clos, ku nekk toog ci ñëw ñëw S2STV, kenn du leen topp, ñu def seen face.
Mais loolu mooy yoon, parce que ñun sagam ñun xamuñu sport, xamuñu sport, parce que bu ñu ñëwee andi ñu fa pour def lu rafet, ñu ne fa andi coow. Dem na ba nga xam ne mënatuñ ñu louer fenn. Ñun buñ soxlaa, est-ce que buñ soxlaatee fële dinañ ñu ko jox? Grand Théâtre kenn dootuñu ñu ko jox. Léegi yow foire tamit, foire kenn dootuñu ñu ko jox. Bu yàggee signature yi fii lay amee.
Waaye ñun dañoo am sunu arène nationale nag, dañ ko war di defee fii ci digg géew.
Pourtant nag mun nañ ko defee fii, defar ko ba mu rafet. Fii mun nañ ko defar ba mu rafet, ñu defee ko fii. Bu boobaa mun nga ko def entrée sax, mais mun nga ko def entrée sax, pourquoi pas fii? Fii mun na doon pour signature. Moo gën ñuy dem di àbb ji fi ñuy àbb, fi ñuy jéggaani ji. En tout cas daal lu ma la mën a xamal moom mooy sagam ñun mënuñoo xamuñu discipline, parce que sport nan lañ ko tuddee? Discipline. Léegi nag discipline fu mu amul si biir sport, xam nga lu muy jur? Talent caché. Waaw, talent caché lay jur.
Balla Gaye Siteu, ci Balla Gaye Siteu, analyse kat yaa ngi analyse favori bi bëri na ci kaw Balla.
Waaw, xam nga favori bi mun nañ ko jox Balla Gaye, parce que Balla Gaye bëri naag ñu Siteu bëreelul. Te boo xoolee performance yi Balla Gaye def si diggante bi, Siteu defu ko. Mais xam nga luy problème bi? Siteu njool la te xajam na. Dama la koy wax si contre Modou Lo laa ko njëkkoon wax, njool la te xajam na.
Ak mën a bëre booru sax.
Fu mu bëgg nga yem ko nga koy yem. Dama ne li mu bëree woon contre Modou Lo, bëree ka contre Lac de Guiers, bu ko ci dara dindi, parce que li ngay def chaque jour mu lay jik, da nga koy continuer. Te amee na ci am, mun na ci am chance si Balla Gaye, parce que Balla Gaye dafa doon koo xam day mam, te Balla Gaye day bëgg di relever défi. Kii relever défi moo gën a neex a daan. Te boo leen seetloo Balla Gaye, ñëpp ñu bëreegum ñëpp si arène bi, ñu doon ay ténor wàcc di may booy chance, Balla Gaye rek moo ci faussé. Eumeu Sène gis nga ko nu mu jaar ak booy, gis nga kii nga xamante ne mooy Modou Lo ni mu jaar ak booy, Balla rek moo ci échec. Xam nga lan moo waral lool? Balla Gaye attaque am dafa yomb te dafa arrangé Siteu. Siteu contre attaque lay bëree, te Siteu dafa oos, njool la, fu mu bëgg nga yem ko rek nga koy yem. Te dafa am arrêt gauche bu baax. Te Balla Gaye buy mam saa yu dajee ak arrêt gauche bi day métti si moom. Léegi nag pour mu dajee ak arrêt gauche bi du yomb, parce que diggante pied gauche ak pied droite, Siteu droite lay teg, Balla gauche lay teg. Te diggante pied gauche pied droite xeex ba du déggoo, mais bëre ba day déggoo lool. Te Balla Gaye dafa gaaw. Siteu lu mu mën na sàmm tànkam yi bu baax a baax. Balla Gaye du ko song songum kaw, saa yu koy song si suuf la jëm, saa yu koy song si suuf la jëm. Parce que xam nga lu tax? Pied gauche ak pied droite dañuy jegante, jël tànk moo ci gën a yomb, jël tànk moo ci gën a yomb, parce que kuy ñëw bu gaawee dëgg doo ko gisati. Waaw, mais kantaan ak gauche Siteu bi moom pour mu dal Balla Gaye du yomb, parce que pied gauche pied droite chaque jour rek di bëre ba du déggoo, bëre ba du mus a déggoo si ci.
Su ma gis damay taxaw ne su may sama damay taxaw seetlu ne Balla Gaye bëre moo gën a wér ka bëre Siteu.
Waaw, parce que Balla Gaye attaquant la, attaquant la, dafa mën li muy def. Mais dama la ne action réaction si xale la nekk, Siteu da ko gën a féetee xale. Te doole bu ñu
Balla bañ na lool de, nee na ko 87 86 laa judd, nga judd 87.
loolu ay waxtaan la rek, loolu ay waxtaan la, bataille psychologique, mais mënut a ëpp booy bi doole, moom ak booy bi fuuf na nañ bàyyi loolu. Booy bi moog Sa Thiès la wala Sa Thiès mag ko, nañ bàyyi loolu noonu.
Balla Gaye 2 ans la magee Sa Thiès,
Balla Gaye 2 ans la magee Sa Thiès, kon Siteu moo ko man gawuma loolu de.
te Sa Thiès nee na Siteu moo ko mag, moo ko mag.
Ñoom bu leen neexee bataille psychologique la, mais lu ma la mën a xamal daal moom mooy Siteu njool la te xajam na, buñ ko xeeb ci làmb ji. Am na ci apport bu rëy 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 si biir làmb ji, man maa la wax lii nii, am na ci apport bu rëy.
Boo doon bëreloo Balla Gaye tey nga di ko indi di ko conseillé.
Balla Gaye lu ma koy conseillé mooy xale la, bàyyi ko mu wut si, bu ci bañ ba nul, mais bul attaqué. Boo attaqué relevé défi ki nga xam ne Lac de Guiers dafa wow oos ñëw mu tenir ko en échec. Modou Lo mii léegi, Modou Lo ñëpp xam nañ ne day entraîné, am doole, ànd ak waa Parcelle 100% Parcelle ak waa Jàmbaar, ñëw fii mu tenir Siteu tenir ko en échec. Modou Lo rek war na ko yee. Modou Lo ba mu bëggee combat bi jeex si lañ ko fàqee mu dóor l'épaule bi si saako yi. Bu dul woon règlement kon perte na combat bi. Kon lu ma la mën a xamal mooy Siteu fu mu bëgg nga yem ko da nga koy yem. Balla Gaye lu ma koy digal si làmb ji moom mooy na bàyyi ak lépp Siteu, mais bu ñëwee ne man maay bëre maay daan, bu boobaa day daanu si piège Siteu. Te Siteu bu boobaa li mu bëgg a def da koy def. Te saa yu mamm di ñëw na raam, warul mamm, warul décoller, dafa war a raam ba jàpp bu dëgër soog a bëre. Mais saa yu ko defee ne day mamm, bu dajee arrêt gauche Siteu bi rek lambam yàqu, lambam day yàqu complètement.
Dégg naa dëgg. Tey Siteu boo koy conseillé.
Siteu bu ma koy conseillé bu mu dindi tarafatal ay ni si li muy bëre. Na nañ ko tuddee yàlla daw sax mu bëgg. Dama ne na lang li nga def mu lay jig chaque jour day ko continuer. Bëreel lang Balla Gaye fexe nga fexe Balla Gaye mamm, bu Balla Gaye mammee mu da sa arrêt gauche dal ko. Te saa yu koy fermer, bu mu ko fermer droite na ko fermer gauche ngir comme ça saa yu mammee bu yëkkatee gauche mu mën koo dal. Booy dañuy liggéey waay. Waaw, noonu daal la xam ne moom loolu la war a bëree moom Siteu.
Siteu daal muy wër lang comme ni mu bëree contre Lac de Guiers.
Na wër lang bi te saa yuy daw
Yow digaloo Siteu mu taxaw.
saa yuy dox na doxee côté gauche pour Balla Gaye mun a dox côté droite mu mun koo jam gauche am.
Siteu daa mun booru saako.
Dama ne
Xoolal jël Siteu yi mu bëree yu bëri.
saa yuy dox laa la wax, bu mu doxee côté droite, parce que bu doxee côté droite coup gauche am du mën a dem. Foog mu doxee côté gauche te ñaan yàlla Balla Gaye mamm. Balla Gaye di mamm, saa yu dajee arrêt gauche bi day yomb, parce que bu fermé gauche Balla Gaye day ñëw si droite bi. Te Balla saa yu ñëwee si droite bi rek pour coup bi dal ko da ko yomb. Te saa yu ko dalee lambam yàqu. Waaw, loolu daal xam naa ko si combat bi.
Combat spécial Balla Gaye
Diggante
ci Quench.
Quench booy mbay guy gi.
Mais Quench booy gis naa mu yore beneen jikko ci làmb ji.
Kaay ma wax la benn affaire, mbay guy gi ku mu ëppul doole ñaar yoon du la daan. Parce que xam-xam bi bëriwut. Xam-xam bi bëriwut. Seetal mbay guy gi ñu mujjee daan yëpp nan la leen def, jaay leen doole yenn dóor si suuf. Xoolal ñi mu dajal ñëpp buñ tollooyee ak ñoom doole, ku mu ëppul doole ñaar yoon du la daan parce que mën-mënam bëriwut, sa ñaawut.
Quench de daa mbapat moom di daan. Yaa ngi fàttaliku jëlam ba ak Franc, yéenu Franc ba biir bi
Mu dóor si suuf, dafa mën bëre, mais Quench bëreem dafa réer si diggante bi te loolu du yoon. Lim daan def na ko continuer, moom moo gën si moom fuuf.
Mais Quench defet yi muy jël ñëpp yaakaaroon ne ñeme gu ëpp moom moo tax muy am defet.
Waaw, ñeme gu ëpp am na ci, mais tamit ni muy aborder combat am baaxul. Te gis nga mbër booy màgg, màggal fi nga dëkkee. Xam naa bu ma waxatee ñu ne seytaane la. Ma mbër booy màgg da ngay dem màgg fi nga dëkkee. Maanaam tey jii 100% Rio bi li gënoon neex mooy mu samp biir Rio, si lay xam ne moom mbër bu mag la.
Ngaa bañ a dugg ci coow.
Mais fi mu nekk nii du mës a doon mbër bu mag.
Ngaa bañ a dugg ci coow loolu.
Dama ne la bu
Bécaye Mbaye waxoon na ko fi Zambala coow la bari.
Zambala bu ñibbee dégg dégg daali, mais fii muy toog nii du gis dara. Lamb gox la jamono ji, lamb dafa ñibbi gox. Tey jii bu ñibbee woon encadré yëmbal rek na yee ak parcelle na yee ñu baree bari, parce que xam lu tax boo ñibbee si fi nga dëkk rek li nga bëgg da nga koy am. Comprendre nga? Na ñibbiwaat fi mu dëkk, loolu laa am pour wax ko. Mais mbay gu gi moom dama insister waat, ku mu ëppul doole ñaari yoon du la daan, parce que xam-xam bi bariwul. Te nee na jënd nañ ko ay peeru gant, bu ñëwee fii di xeex damay ragal ñu ramasse ko rek mu jeex.
Nee na dañ koo jëndal fenn dina fi rey nit la wax sax.
Dama ne la damay ragal mu ñëw na day xeex ñu for ko sànni. Bu ko defee nag ñu ne mu ne waxuñu ma woon lii, xeex laa doon wax.
Combat bi nga xam ne waa Pikine ñëpp moom la ñuy xaar muy diggante Caatu Yoff ak ki nga xam ne mooy Jacob Balde. Caatu Yoff nag gis nañ ko le puncheur, bañ nañ ko ba dañ ko tuddee Poutine. Waaye Jacob Balde ak bëre bu dër bi, su ma neexee ma ne champion Kër Fallaye bi Jacob Balde la, bëre bu assuré bi muy bëre.
Mais Jacob dafay xaw am problème si Caatu Yoof. Bëre bi bëtt na lool, mais Caatu Yoof dafa soxor tey dóore. Blindé rek laa koy xoolee. Dafa soxor tey dóore. Te saa yoo déclenché da lay dóor. Foog nga am réaction, action réaction pour comme ça bu lay dóor nga mën ko plaqué wala pour nga yegg ko fa sonn.
Jacob day jël day nangu coup de.
Mais du coup yëpp la ñuy nangu. Caatu Yoof dafa mat luñ koy wooye.
Gis naa fi Alboury de.
Dama ne la Caatu Yoof dafa mat te dama am lu ma gis yëmbal, gis ko parcelle, maa ngi koy commencé gis Yoff parce que maa ngi gis léegi ay Siteu bu Ngor, gis nga leen si open press beeg ñëpp. Donte Siteu bu Ngor mënul apporter dara nag, xam nañ ne Caatu Yoof, mais Caatu Yoof écrit bi mu bokk war naa mën a am lu bëree bëri si làmb. Léegi day bëree combat boo xamante ne dama koy naan bu mu nangu mukk kii nuuru si ndigam.
Jacob nu nangu loolu nga koy conseillé.
Nuuru si ndigam, bu nuuru, waaw, bu nuuroo si ndigam rek Jacob dina ko daan.
Jacob bu jàpp.
Jacob bu jàppee ba nuuru ba boppam dugg ba tegu si sa biir bi, lu mu soxla moo ko moom. Caatu Yoof war te bëre te xeexut, dafa war a xeex ak Jacob ba mu neex soog a bëre. Warul tëb tëb rek bëre.
Mais est-ce que xeex boobu ngay wax noonu, est-ce que Jacob dina ko fa xaar?
Mais da ko fay xaar parce que xam nga lu tax Caatu Yoof dafa doon mbër boo xamante ne nii fu mu bëgg nga yem ko war na ko fa mën a yem, parce que gauche am day wax, droite am day wax. Loolu lay combat bi.
Est-ce que lamb ji du lamb naxante? Gis nañ fi Caatu Yoff ak Caatu Yaraax.
Waaw, moom laa lay wax, foog nga moom foog nga ñeme jam-jami kuwam boobu moom foog nga ñeme ko pour jéem koo jël, moo xam da nga koy esquive daw jëli ji ko. Te nag naa la waxal benn affaire, dafa muus, il est intelligent. Liñ ko li ko kii Caatu Yaraax daanee kenn dootu ko gaaw a daanee si làmb.
Nee naa lapataake mu yore de paa ba ko defaroon dee.
Waaw, non, dafa am force de frappe rek. Gis nañ ko bu demee sax si Chine wala fu mu mënti dem di xeex yi, gis nga dafa am force de frappe. Mook Blindé si làmb dañoo am force de frappe, nañ leen ko nangul.
Pourtant ñaan ñooñu combat la.
Bu neex dafa am combat yu may rêvé, Blindé yo Caatu Yoof ba ci kii daan général bu Malika, Général sax du xeexkat. Fils de Balla ak Alioune Seye 2, loolu bu ñu ko mënoon def tournoi, ñu xool tournoi boobu nu ñu koy tuddee, dina neex lool, parce que xam nga bu boobaa benn ardo bu mu ñëw.
Yaa ngi wax
Ardo yu bari, ardo yu bëree bëri nañ ñëw combat bi, man maa la ko, ardo yu bëri bëri nañ ko andi, parce que xam nga ay puncheur lañ, ay jàmbaar.
Yaa ngi wax lu neex.
Te mat nañ, ku ci nekk mat nga lu mu dee dee 115 kilos wala 117 kilos, te ñun loolu lañ soxla. Nañ tëgg lamb, nañ tëgg tournoi boobu. Gaston Production, maa ngi leen di woo si loolu. Soq non, soq baaxul foofu, da nga koy jox ay defet rek, moom mooy bu boobaa moom mooy doon kii bi outsider bi, xaw ma outsider rek ko xaw ma.
Nañ bàyyi, nañ bàyyi, bàyyil kooku sama soq dugub la, nañ bàyyi foofu noonu. Acca, buñ fa jógee dañuy dem ci bi fi may tëjee ak yow ci li nga xam ne mooy samedi ak dimanche rek, mooy Doudou Sané Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye nekk le seul poids lourd boo xam ne bu ko neexee dal fii dal fee, mais Doudou Sané direeku bi muy direeku di ñëw di encaisser.
Xam nga combat boobu ñoom ñaar revanche la, foog naa fu ko Serigne Ndiaye.
9 fois la ko daan.
Serigne Ndiaye moo ko daan 9 fois.
Waaw, 9-0.
Kon 9-0 instant fi mu toll nii, bu ñëwee fii mag bu ko fi daanee na muñ rek te xam ne moo ko mën. Mais Doudou Sané jamono yi dama ko gis muy xeex de, xeex bu wóor, woom bu wóor.
Boo ko dóoree sax day ñëw.
Boo ko dóoree day ñëw, mais loolu jigu ko ci làmb ji de. Na jéem a xeex rek, na jéem a jàpp ba mu dëgër nag moo xeex, parce que Serigne Ndiaye dafa gaaw. Gis nañ ko si bébé Saloum, pour mu yegg la dafa gaaw, pour mu yegg la si ndigg. Te ay mbëru tournoi la, ay mbëru tournoi sax jarul wax ci wax ji di bëri ay waxtaan ay affaire yooyu. Mbëru tournoi yi yàgg yàgg ñooy moom mi làmb, te commencé nañ ko moom nii. Gis nga Franc mu ngi bay waaram. Ñoom dañoo bëri boo xamante ne nii soxlawuñu lay song si tànk, ci kaw rek lañ lay song, te luñ la bëgg a def dañ la koy def. Combat bu neex la nag, parce que ñu ngi koy xaar revanche, te kii day bàyyee ko Fass, kii di bàyyee ko fii nga xamante ne nii mooy Tay Shinger ak Yoff Yor. Nii ñuy waxee nii sax mu ngi open presse fii ñuy waxee nii. Combat bu neex la. Alburax nag gàcce ngaalaama, ñoo ngi liggéey lu neex, parce que combat yu ñuy tëgg dañoo réveillé waat làmb, ndax ñëpp ngi xaar seen journée yi.
Ordinateur nekk doole, ordinateur nag.
Ordinateur njaga doole, njaga doole moom saa yi dafa mel ni man dama daa bàyyoon avancé bi si yàgg jëlaat ko, xaw ma nu mu demee nii. Am na combat de, mais njaga doole mooy kii ngaaka ngaaka lu ba daan la ba mu daanee kii nga xamante ne mooy Garga 2, nga xam ne mun na daan.
Garga 2 dafa ñëw ci làmb ji di Modou Lo Modou.
Waaw, te loolu bëgguma ko, Moodu Moodu lu déedéet, booy Garga 2 da ngay
Garga 2 nañu waxante dëgg. Garga 2 ñaari combat yi mu ñàkk yëpp day ñëw di Modou Lo Modou. Kenn du Modou Lo ci àddina. Ñoom nañ gëm lool ne Modou Lo kenn du moom.
Waaw, loolu daal lu ma la mën a xamal mooy Modou Lo Modou Lo lu daal Modou Lo Modou Lo la. Boo ñëw da ngay Garga 2 Garga 2 lu bo pourquoi mënul jël turandoom sax muy Garga, na jël Garga.
Waaye ñëw di Modou Lo Modou Lo ba ñàkk sa combat.
Waaw, loolu daal xam naa ne mooy loolu. Ami Collé doy na ma ci yow demee jamee de.
Du ma pare de.
Waaw la aje kon.
Jackson daa def sortie. Bombardier démb bu bërki démb maa ko jëli. Mu def sortie wax lu ko neex. Bombardier nee na lañ ko jugé ci ñaari combat yu mujj yi moo ko ña moo ko métti.
Waaw, xam nga Bombardier dama leen naan Jack, ki nga xamante ne nii mooy comment dire Jackson pour mu daan Bombardier dina xaw a métti de. Xam nga lu tax? Bombardier nee naa la kuy def avant arrière yaa ko mën, mais kuy cadre, gis nga Modou Lo comme li muy bëree ak moom, maanaam si cadre am nga ne da ngay bëree si cadre am te jaaroo si wet yi, da ngay am problème, di nga am problème bu sérieux, problème ngay am sax.
Nee na nag du taxaw de, Bombardier nee na du taxaw de. Nee na ni mu doon bëree lay bëree.
Waaw, na ko bëree, mais saa yu ko booy bi jàppee ci gaño, booy bi bu duggee bañ na dugg na, na def recul. Bu deful recul day am problème, parce que Bombardier boo ko bëggee daan si aksam, loolu tax Balla Gaye di am jafe-jafe pour daan ko. Bombardier, Eumeu Sène nu mu ko daane, day attaqué def recul, bu defee recul fàq ko wala mu njiin ko wóyale, noonu la ko daane.
Du taxaw.
Franc noonu la ko defee.
Booy bi ab xale la, du taxaw, gis nañ ko booy bi Modou Lo daanaka Modou Lo bu sotti.
Waaw, te Modou Lo dafa amoon jafe-jafe daan Bombardier, moom laa lay wax. Bombardier képp ku koy bëree si cadre am nga ne si aksam nga koy bàyyi si morphologie am, da ngay am problème. Certes nag mag na waaye dese nag ngelaju te dafa doon koo xamante ne nii ñaari loxo yëpp bu la dalee nga woyee di de.
Entraînement yi.
Gis naa entraînement yi Bombardier yi, mais pour nga daan ko si cadre am du yomb. Bombardier déggoo lu ma li mbaam di bañ bëgg na ko, mais li fas di bëgg da koo bañ. Mooy bu mbaam li muy bañ du arrière, bëgg na ko moom Bombardier. Li fas di bañ, fas li muy bëgg du avancer. Saa yoo ko reculer andiwaat ko ci kanam yaay borom Bombardier, parce que la plupart bu demee ginnaaw pour mu ñëw kanam day jafe, parce que combat am c'est la perte.
Jaajëf, maa ngi lay kontaan.
Ziar naa la bu baax a baax nag, te nga bàyyi di ma woo fii chaque jour di ma wax loo bàyyi sa yi ngay def. Mais maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen naan tamit di leen abonné en masse, di bës si cloche de notification bi. Yaa ko fa am, gaynde bu xees bi.
Maa ko fa am. Acca jaajëf, mu ngi noonu. Waaye nee naa leen bu mu xat-xat ba ngeen fàtte le 27 incha allah. Nee naa leen le Donkin fils mooy ñëw, ne le Donkin fils mooy ñëw, muy Makan Mbeng, doomu Gaston Xaali Mbeng. Nee naa leen kooku bu papam dellu si waatoon ci àdduna duna ko defaral sa toogaay. Le 27 na ko ñëpp xaar, diggante Talfa ak ki nga xam ne mooy armée. Mais xeeru ngor dafay bëre ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Junior, mais Eumeu Junior dafay bëre ki nga xam ne moom mooy bébé guy gi, ak yeneen combat yu neex a neex a neex. Le 27 ak Gaston Production du yomb.